دعوة وربي يبارك فيها، علماء أفاضل حافظوا عليها. دعوة وربي يبارك فيها، وعلماء أفاضل حافظوا عليها. وادي نصيحة بنصح بيها، ما تنسوا الفضل للي راعيها. وادي نصيحة بنصح بيها، ما تنسوا الفضل للي راعيها، ما تنسوا الفضل للي راعيها. سلفي وأقولها لأي جليس، دعوة عظيمة وفخر أنيس. سلفي وأقولها لأي جليس، دعوة عظيمة وفخر أنيس. شفت القيم أبو إدريس، عقل وحكمة مسخر ليها، عقل وحكمة مسخر ليها. دعوة وربي يبارك فيها، وعلماء أفاضل حافظوا عليها. دعوة وربي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ونعوذ بالله من الهلاك. Mbokk jullit yi, ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ki Yàlla tànn mu gën ci bani Aadam, sunub yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan salaatu ak salaam Yàlla na sax di dotteeku ci moom, moom ak i ñoñam ak njabootam ilaa yawmi diin. Ñu fas yéene dugg ci liggéey bi nga xam ne moo ñu fi tax a daje tey. Li gën nag ci li ñu ubbee jataay yi doore ko ko mooy waxu Borom bi subhaanahu wa taala. Ci noonu kon lañuy joxe kenn ci mbokk yi mu ubbil ñu ak Alquran, ñu soog a suubu ci waxtaan wi. Falyatafaddal muwaffaqan majuran musaddadan bi iznillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم، جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
بارك الله فيكم ونفع الله بكم الأمة. Mbokk yi, ginnaaw ubbee boobu ci kàddu Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi dalal sunuy gan yépp ci turu Coordination des musulmans de la Petite Côte pour l'éducation et développement, muy jamiyatu wala boog tansiqiyatu muslimi shaati saghir li tarbiya wa tanmiya. Ci turu coordination boobu lañuy dalale sunuy gan yépp, di ci jiital sunu cheikh, Cheikh Ibrahim Khalil Lo, xafizahullahu wa raa. Ñu ngi koy dalal, di ko tatagal, di ko wax dalal jàmm sa biiri soppe, sa biiri doom, sa biiri jarbaat, sa biiri xarit. Dalal jàmm sa biir dëkk, waaye ci sa biir gox. Di la ñaanal tawfiq, di la ñaanal wér, di la ñaanal Yàlla yàgg laa bàyyi sunu kanam ngay jëriñ islaam ak jullit ñi. Di dalal sunuy gan yépp ak mbooleem fu nit jóge, Dakar, Mbuur, Somone, Ngapparu, Malicounda ak mbooleem fu nit jóge. Suñu mënoon dañuy tudd sa tur, saafonteeg yow, waaye yëgal ne loolu ñu ngi koy def ci sunu xol, di la ñaanal Yàlla foo mën a jóge ba fi ngay delloo, Yàlla na ko Yàlla def ay jaamu Yàlla yu Yàlla nangu. Ñuy dalal Cheikh Ibrahim kon ci turu coordination boobu ak gan yépp, di fas yéene tey waxtaane ab tomb bu ñépp soxlawoo, jullit di ko soxla ci dundam yépp. Keroog ba muy dugg ci diine, mooy doon caabi ji ko ciy dugal. Lépp lu mu jëf ci diine tam, pour Yàlla nangu ko, fokk mu tegu ci kaw loola. Loola tam jullit du deñ di ko soxla ba bi muy wuyu ji boroomam. Loolu di tomb bu ñuy wax at tawxiid, te mooy wéetal Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, ak kennal ko, ak nangul ko ak njaamu. Ki ci war a ànd ak ñun, comme ni ma leen ko waxee, Di Cheikh Ibrahim yàgg yëngatu ci daawa ak wàllu conférence, waaye yàgg yëngatu ci jàngale, am ay daara ba ca gën a mag tey nekk ca Ngaabu, ay xale yu bari di fa wàcce Alquran at mu jot. Te lu jiitu lool mu nekkoon ci Parcelle, liggéey fa liggéey bu rëy. Alquran di yëngatoom ci tasaare ko ak jàngale ko ak mokkaloo ko doomu jullit ñi. Kon mu ngi ci xale yi ci base bi di former ak di yar, waaye mu ngi ci biir jullit ñi tam ci ay activité am, ci ay conférence am. Moom moo ñu war a ànd ak ñun ci tomb boobu. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci sunu njalbeenu waxtaan, Yàlla defal ko tawfiq, defal ko wér, feccil ko kàddoom, leeralal ko dënnam ak xelam ak xolam, ba li mu nu bëgg a jariñ ci tomb boobu, Yàlla defal ko ci lu wees njortoom. Ñun ñii di déglu tam, Yàlla may ñu dégg boo xam ne day toog ci ay xol, ay cër jëfe ko, waaye jëfe gi Yàlla nangu ko. Loolu Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di ñaan rek mbokk jullit ñi ab dal akub teewlu ak wàññi yëngatu yi, portable yi ñu def ko mode avion. Kuy enregistré, am na table bu ñu teg ci biti ci wenn wetu baaful nga xam ne day leer, am na ku fa taxaw di garder itam portable yañ fay teg. Ku bëgg enregistrement mën ngaa yóbbu foofu sa portable pour mu enregistrer. Su ko defee, pour bañ a perte lu bari ci temps, dañuy jox cheikh bi mu dugg bi isnillahi ci waxtaan wi. Fal yatafaddal mashkuran majuran muwaffaqan wa musaddadan bi isnillahi taala.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu bokk yépp.
Ñi woote nekk ci dëkk bi ak ñi wuy si. Di leen ndokkeel ci jaamu Yàlla gu mag gi ñu génn, muy shahru ramadanil mubarak ak iidul fitr al mubarak. Di am mbégte lool ci daje ak sunuy mbokki jullit ngir fàttalante ak ñoom. Ñu ngi ci sant suñu Borom tabaraka wa taala bu baax. Ni ko docteur Sidi Yahya waxee, li nu war a bokk fàttalante te muy loo xam ne kenn waru koo fàtte, waaye nag suñ Boroom moo ne fàttali dafay jariñ ki gëm Yàlla. Li fekk fàttalee ngi am rek, fàtte du am. Loola mooy li tax suñu Borom tabaraka wa taala bind nu, moo tax itam mu andi nu fii, mooy nu jaamu ko, te jaamu googu mooy ñu wéetal ko, jaamoo ko ci namuñu ko digale, roy ki mu nu royloo nu war a jële jaamu gi ci moom, muy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu ci lañ bëgg a bokk fàttalante ak yéen. Tawxiid boobu nga xam ne ñaari baat yi seede yi mooy li ko ëmb, muy shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa shahaadatu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu mooy buntu waxtaan wi, insha Allah, taxqiqu alshahaadatayni fawaidun wa asaar. Dëggal ñaari baati seede yi, buñ ko dëggalee ciw làmmiñ, ñu dëggal ko ci xol, ci fas ko, waaye dëggal ko ci sunuy cër, ci jëfe la nga xam ne moom la ëmb, moom la laaj, bàyyi la nga xam ne moom lay tere. Loola mooy tax ñu dëggal baat yooyu. Dëggal googu nag mooy nga seede ko, seede goo xam ne dëppoo naag la am, muy dëppoo naag dëgg. Ndax seede itam balaa wér, la ngay seede day fekk mu dëppoo lañ war a seede. Ànd ak itam nga am ca pas-pas bu dogu. Loola mooy dëggal baat yooyu. Te loolu mooy baax bi suñu Borom tabaraka wa taala bind doomu aadama, muy fitraam. Kon suñu Borom tegul jaam ñi loo xam ne luy diis ci ñoom la wala lu ñuy tële la, waaye lu dëppoog ni mu leen bind la. Kon lu jàppandi ci ñoom la, ndax moo dëppoog seenu bindiin, te itam ci lañu mën a dundee dund bi nga xam ne moo yell ci ñoom. Suñ Boroom ne: fa aqim wajhaka liddiini xanifa fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha laa tabdila li xalqillah zalika diinu alqayimu walakin aksara annaasi laa yaclamuun. Na ngeen jëmale seen lépp ci diine. Diine nag ju set wecc, ju sori bokkaale, xaniifan.
Joo xam ne bokkaale du ca jege fenn. Mu ne loolu day mooy baax bi suñu boroom bind doomu aadama. Te suñu boroom nag nu mu bindee loola kenn mënu koo wuutal leneen, leneen mënu koo remplacer. Laa tabdila li xalqillah. Te loolu mooy diine ji nga xam ne moo wér, moo jub. Waaye nag lu bari ci nit ñi xamuñu. Ngir génn ci ñàkk xam kooku nag moo waral ñuy toog jotaay yu mel nii di jàng, di nafar, di fàttale, bañ a dugg ci li borom bi tëj aaya bi ne walakinna aksara annaas laa yaalamun. Cheikh Abdurahmaan Saadi rahimahullah ci tafsiram fitratallahi allati fatara annaas alayha, mu ne suñu boroom def na ci xeli bindeef yi rafetlu bindiin woowu, waaye def na ci itam ñaawlu lu wuute ak moom. Mu ne mbooleem atte yi nga xam ne mooy atte sharia yu feeñ yi ak yu nëbb yi, suñu boroom tabaraka wa taala dafa def ci xoli bindeef yi ñuy jeng di ci jëm, maanaam moo dëppoo ak ñoom, nature la ci ñoom, bu leen kenn influencé wul, kenn dévié wu leen, dañu ciy jëm. Ni nga xamee ne liir bi bu juddoo rek, gis nga dafay daal di yittewoo ween, yittewoo nàmp. Buñ ko ko joxee day daal di xam na mu koy jëfandikoo, na muy nàmpe, ndax Yàlla moo ko binde noona. Mu ne def na ci xol yi itam bëgg dëgg ak jiital dëgg ci lépp, teg ko ci kaw lépp itam. Nee na loolu mooy dëgg-dëgg fitra nit koo xam ne ni ko Yàlla bindee benn ayib amu ca, nu mel noonu lay mel. Mu ne ku génn tënk boobu nag, régal boobu ku ci génn, nee na kon dafa mel dafa am lu gaar, dafa am lu dikk, lu ci wàlle si lu ci bokkut, loo xam ne moo yàq bindin boobu nga xam ne moom lañ ko bindoon. Ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leerale ne kullu mawludin yuladu alal fitra, ku judd rek judd na ci mbaaxu gëm Yàlla ak wéetal Yàlla. La muy laaj rek mooy ku ko xamal nu mu koy defee, waaye moom aajowoo gi ak bëgg-bëgg gi moom day daal di am ci moom. Yonent yi nag dañuy ñëw di ko xamal nag bëgg googu nga bëgg nii lañ koy defee. Waaye nag leneen lu ci am lu wuuteeg loola nag lu jóge ca bitti la. Moo tax mu ne fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Ay waajuram, te buñ ko waxee rek mooy nit ñi, ndax doomu aadama buntam ci nit ñi mooy ay waajuram, mooy ñi mu njëkk a amal contact ci nit ñi. Luy ñëw ci moom itam ci ñoom lay jaare, ndax ñoo représenté société bépp ci wetam. Ndax buy doog a juddu nekk ndaw, ñoom rek lay jonjool. Kon na société ba mel ci ak yàqu, way juróom yooyu ñoo ko koy transféré, ñoo ko koy jottali. Moo tax mu teg leen responsabilité bi ne ñoom ñoo koy def leneen, mu yor melokaanu yahud wala nasaraan wala majuus, génn ko ci fitra boobu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci li muy nett li jële ci boroomam, muy xadisul qudsi, ne suñ boroom dafa wax ni wa inni xalaqtu ibaadi xunafaa kullahum. Suñ boroom ne sama jaam ñi de bind naa leen ci tawxiid ak sori bokkaale, ñoom ñépp ci loolu laa leen bind. Waaye wa innahu atathum shayatin fajtalathum an diinihim. Waaye mu ne seytaane yi nag ñooy ñëw jële leen ci diine jooju.
Wa xarramat alayhim ma ahlaltu lahum wa amarathum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultaana. Seytaane yooyu nee na ñoo leen di araamalal li ma daganal ci ñoom, nangam aay na, nangam aay na, di leen digal nag ñuy bokkaaleeg man, ñu di ma bokkaale, di ma booleeg leneen loo xam ne amuñu ca benn lay, amuñu ca benn firnde. Fitra boobu nag muy baax boobu suñu borom bind doomu aadama ci war koo wéetal, du mën a am lu dul mu ànd ak xam, daf koy xam, ndax loo xamul jële la ca dafay yomb, raxal la ca leneen lu ca bokkul itam daf cay yomb. Moo tax borom bi ne illa man shahida bil xaq wa hum yaalamuun, wa hum yaalamuun. Shahida bil xaq, képp ko wax ashhadu an la ilaha illa allah, kooku shahida bil xaq, mu des nag wa hum yaalamuun, ndax na xam na lim waxam déet, li ci aju lépp ci baat boobu mu wax ndax xam na ko. Bu ko xamee itam na ca am yaqiin, ndax xam itam ay degere la, defe mi ngi fi, sikki sàkkaa ngi fi, njorta ngi fi, nga doog a egg ci yaqiin. Moo tax xam nga na egg ci yaqiin, ndax bu fekkee xam nga ci defe rek la toll, nangam kat dama koo defe, defe naa nangam, loola keneen mën na laa andil beneen version boo xam ne kon da ngay jàpp ne moo gën a dëgër bi nga yor, nga fekki ko ca loola. Wala sax ngay sikki sàkka ne lii kat mën naa nekk, mën naa bañ a deme nii, ba tey da nga ci yomb jële, wala sax nga teg ko ci njortu rek, te mooy bi ci gën a dëgër ci boo eggul ci yaqiin. In nadunnu illa zannan wa ma nahnu bi mustayqinin. Ñoo xam dañ ne ñun kat mbir mi dañ koo jortoon rek, ndax dañuy wax ne zann mooy salaasatu arbail yaqiin. Yaqiin moom mooy dëgg gu mat sëkk gi. Buñ ko séddalee ñeenti xaaj, benn bi mooy wahmu, mooy defe-defe. Boo amee ñaari xaaj yi, loolu mooy sikk, sikki sàkka, mooy li nga am ak li nga ñàkk ñoo tolloo. Soo amee ñetti xaaj yi nag, kooku mooy zann, mooy njort. Te borom bi nee na même njort ba, wa inna zanna la yughni min alxaqi shay'a. Doonte am nga ñetti mocc yépp itam, waaye nee na du tax mu jariñ la dara ci dëgg gi. Dëgg gi ba tey matut. Soo eggee ci yaqin nag, ci nga am nag lépp doog a daje nag. Moo tax borom bi nag kalla law taalamuuna ilmal yaqin, ilmal yaqin. Xam-xam bi, xam-xam bu nekk daa amu sant. Xam naa nangam, noo ko xamee? Nga ilmal yaqin laa ci am. Soo ci amee ilmal yaqin ba noppi tam nga dëggal ko nag, ndax nit dana xam dara ba noppi waaye dëggalu ko, dëggalu ko, àndu ca moom. Boo ko dëggalee itam nag nga sellal ko, dëggal ga defoo ko ngir kenn wala ngir mbooloo ma yóbbaale la ca, waaye da nga koo def rek ngir sa digganteeg sa borom. Te itam defoo ko ne dañ maa forcé, damaa ñàkk pexe, waaye da nga koo sopp. Kon kalimatu tawxid bi balaa mën a wér, fokk nga boole yooyu, fokk nga xam ko. Xam-xam ba fokk mu nekk xam-xam bu wóor, ilmal yaqin. Fokk itam nga dëggal ko ne loolu ñu ma xamal de, gëm naa ne mooy dëgg, nangu naa dëgg gi. Waaye itam dëgg gi nanguwuma ko ngir farfarloo wala am lu ma ca bëgg, waaye dama ko nangu rek ngir borom bi ma bind ne lii mooy dëgg. Tey dëgg googu nanguwuma ko ngir ne dañ ma cee forcé, dama amul pexe, waaye dama ko sopp ndax xam ne mooy li nga xam ne moo gën ci man lépp lu dul moom. Moo tax Cheikh Abdourahman Saadi Rahimahullah, illa man sahida bil haqqi wa hum ya'lamun, muy nataxa bi lisaanihi muqirran bi qalbihi aaliman bima shahida bihi. Da koy tudd ci làmmiñam, saxal ko cib xolam, waaye xam itam nag li mu seede mooy lan. Danañ sart ci seede boobu mu ne mën a nekk seede bu dëggu, mu seede suñu borom tabaraka wa taala wéet gi mu wéet, bokkul ak kenn dara, boolewul itam ci ab atteem kenn. Wala yusriku fi xukmihi ahada. Loolu ca suratul Kahf, wala yusriku, boolewul ci ab atteem kenn, bokku ci. Amul ay adjoint wala ay ministre wala ay ñu koy jàppale, kenn jàppale ko. La sharika la, bokku kenn. Wahdahu la sharika la. Seedeel yonent yi mu yónni, ñu seede leen an nubuwa war risaala, ni ñii kat Yàlla moo leen xamal, jottali loo leen. Ci nubuwa gi la leen xamale, ci risaala bi nag la leen digal ñu jottali li ñu xam. Nga seede loolu, seede wérug li ñu andi itam nag ci léppi diine, moo xam la ca aju ca pas-pas ya la, wala la ca aju ca jaamu Yàlla ya la, wala la ca aju ca jikko ya ak melokaan ya la. Mu ne ñooñu day ñooy ñiy mucc ci mbugalum Yàlla. Wa haula annaajuuna min azabillah alxaaizuuna li sawaabi, ñooñu ñooy jot ci pay gi mu digge ëllëg, ñii ñoo ci jot. Ñu jële ci Usmaan ibnu Affan radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ne man maata wa huwa ya'lam, wa huwa ya'lam annahu laa ilaha illa allah daxala aljanna. Rawahu Muslim. Nee na ku faatu te fekk booba xam na laa ilaha illa allah, maanaama dëgg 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 ak la mu ëmb, xam na ko te fas na ko, kooku dafay dugg aljanna. Borom bi ne innama almuminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu. Ñi gëm Yàlla dëgg mooy ñi gëm Yàlla akob yonantam te amuñu ca lu ñuy sikki sàkka, yaqiin lañ ca am, amuñu dara lu ñuy dute. Ña ko wan gannaaw lu ñu bari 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 ak lu mu xumb xumb du tax ñuy sikki sàkka naan ndax mbaadu kon la ñee nekk dafa gën a wér, ndax fa la mbooloo ma ëppe, wala sax fa la jayi àdduna ya ëppe, am am yaag man-mani àdduna yaag yépp mën na ëppe ci geneen wet. Waaye su fekkee am na yaqiin ci li mu nekk, loola du tax mu am dara lu muy sikki ci ne lim nekk mooy dëgg. Suñ boroom sart ci ngëm gi mu bañ a ànd ak sikk, ndax ngëm Yàlla gi jariñ mooy ngëm Yàlla goo xam ne boroom da cee dogu, da cee amuk dogu, dogu goo xam ne dara ci sikki sàkka du ko jege ci genn wet. Ñu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo waxoon ne yaa Aba Hurayra izhab bi na'layya haatayni, mu ne wa ataahu na'layhi, fa man laqiita min warai hadha alxaait yashhadu an la ilaha illa allah mustayqinan biha qalbuhu fa bashirhu biljanna. Axrajahu Muslim. Abu Hurayra, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo joxoon ay dàllam mu ŋàbbu ngir mu nekk tegtal ci ne kat moom ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Mu ne ko koo dajeel ci gannaaw làkk bii mu doon koo xam ne mi ngi seede laa ilaha illa allah, waaye nag mustayqinan biha qalbu, te xol ba am ca yaqiin, am ca kóolute gu mat sëkk goo xam ne amul dara lu mu cay dute, kookee bégal ko ci aljanna, ne ko kat la ko suñu borom di fayee ci loolu mooy tabbal ko aljanna.
Jëli ci Abi Hurayra ba tey, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anni rasulullah, laa yalqa Allaha biha abdun gayru shakkin fa yuxjabu anil janna. Nee na daal ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anni rasulullah, seede ne Yàlla rekk mooy buur bi yeyoo ñu jaamu ko, seede ne man mii maay ndawam. Benn jaam du dajeeg boroomam fekk mu fas loolu te amu ca lu muy sikki sàkka, xayru shakkin. Nee na ñuy doxati digganteem ak aljanna, dara dutu dox digganteem ak aljanna bu boobaa. Waaye sart bi ba tey mooy xayru shakkin, amu ca lu muy sikk. Ci xadiisu Muaas radiallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ma min abdin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbi illa xaramahu llahu ala nnaar. Rawahu lbuxaari wa Muslim. Amul benn jaam buy seede laa ilaha illa Allah, seede ne anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbi, te mu dëggu nag ci xolam. Gis nga sart yim ciy dugal, sidqan min qalbi, fekk mu dëggu ci ab xolam, lu dul na suñu borom tabaraka wa taala araamal na ko ci safara, du dugg safara. Fi xadis Utbaan bnu Malik radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha xarama ala annaar man qaala laa ilaha illa Allah yabtaqi bi dalika wajha Allah. Suñu boroom araamal na safara ci ku wax laa ilaha illa Allah te fekk na ngërëmul suñu boroom rekk la cay wut, waxu ko ngir wut ci daray àdduna, waxu ko ngir ragal lor wala yaakaar njariñ lu dul ci suñu boroom tabaraka wa taala. Loolu mooy sellal ga. Moo tax borom bi ne: walakin Allaha xabbaba ilaykum al iman, suñu borom moo leen sopplu ngëm, wa zayyanahu fi qulubikum, mu taaral ko ci seeni xol. Ngëm Yàlla dëgg su dëggoo dafay taaru ci sa xol ba amul dara loo koy weccee, amul dara loo koy jël. Lu mu mën a doon bu la ko naree xañ, pare nga pour ñàkk loola pour garder sa ngëm. Wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, mu bañ loo leen kéefar ak ko génn ak topp muy ak ndëngte ak moy. Nee na ñi mel noonu, ulaika hum arrasidun, ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñoo jub, ñoo tegu ci yoon wu jub bi. Ñu jële ci Anas ibnu Malik radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: salaasun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata al iman. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett ku mu nekk ci moom dana ca yëg neexiitu ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla dafa am guu boo xam ne bu ko nit ki xasee yëg ci xolam, amatul dara luy neexati ci moom loo xam ne dana ko jaral bàyyi ngëm Yàlla googu wala wayefal ko. Ba ci bakkanam sax, dund sax ngëm Yàlla gee ku koy gënal. Bu fekkee dundam bii da cee nar a ñàkk ngëm Yàllaam, kon pare na pour ñàkk dund boobu ngir dese ngëm Yàllaam. Mu ne: man kaana Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Yooya bokk na ca koo xam ne Yàlla ak ko yonentam ñoo ko gënal lu dul moom. Lépp lu ko nar a tàqale ak gëm borom bi tabaraka wa taala ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu bàyyi loola. Cheikhul Islam Ibn Taymiya rahimahullah di wax ne: laysa lil qulubi sururun wala lazatun tammatun illa fi mahabbatillah. Nee na xol yi mënuñoo am mbégte, mënuñoo am bànneex bu mat sëkk, xol mënu koo am lu dul ci sopp suñu borom tabaraka wa taala. Wa taqarrubu ilayhi bima yuhibbuhu, Ak sàkkoo jege suñu boroom ca lam sopp, di def la mu gërëm, la mu sopp. Mu ne wala tumkinu mahabbatuhu illa bil iraadi an kulli mahbubin siwa. Nee na bëgg suñu boroom nag du mën a jàppandi lu dul da nga dummóoyu di sopp leneen lu dul moom. Mu ne wa haza xaqiqatu laa ilaha illa allah. Ne loolu mooy dëgg-dëgg laa ilaha illa allah. Mu ne wa hiya millatu Ibrahima alxalil alayhi salaam wa saairu al anbiyaai wal mursalin salaatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain. Nee na loolu mooy diine ji Ibrahim nekkoon alayhi salaam ak mboolem yonent yi, ci diine jooju la ñu nekkoon, ndax diine moom jenn rekk la. Sharaa lakum min addiin ma wassa bihi nuuxan wallazi awxayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu diina wala tatafarraqu fii. Ibnu Rajab rahimahullah andi waxi Sufyaan ibnu Uyayna ji mu wax ne ma an'ama Allahu ala abdin min al ibad nicmatan a'zam min an arrafahum laa ilaha illa allah. Nee na suñ boroom xéewalul ab jaam wala jaam ñi xéewal gu gën a màgg mu xamal leen laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah bu ñu la déggloo maanaam genn xéewal fareetu ko kaw. Mu ne wa anna laa ilaha illa allah li ahli ljanna kal maa il baaridi li ahli dunia. Nee na laa ilaha illa ni mel ci waa aljanna, nee na mi ngi mel ne ni ndox mu sedd mel ci niti àdduna. Waa àdduna ni ndox mu sedd mel ci ñoom, ni mu leen di maye ak dal, ni mu leen di maye ak féex, nee na noonu la mel ci waa aljanna. Mu ne wali ajliha uiddat daaru sawaab wa daarul iqaab. Nee na laa ilaha illallah moo tax suñu boroom waajal këru fay ga muy aljanna, di ko faye ñi dëggal laa ilaha illallah. Waaye moo taxit mu waajal këru mbugal ga, di ci mbugal ñi nga xam ne dañoo wuuteeg laa ilaha illallah. Wa li ajliha umirati rusul bil jihaad. Nee na laa ilaha illallah moo tax ñu digal yonent yi jihaad. Fa man qaalaha asama maalahu wa dama. Nee na ku ko wax te dëggal ko, musal nga sa alal ak sa deret. Wa man abaaha fa maaluhu wa damuhu hadër. Nee na ku ko bañ nag, alalam ak deretam lépp neen la. Wa hiya miftaaxul janna wa miftaaxu daawati rusul. Moom mooy caabi aljanna, mooy caabi wooteb yonent yépp. Am solo dëggal laa ilaha illa allah. Ci la Sayxul Islam Ibn Taymiya rahimahullah di wax ne fa inna al muslimina wa in ishtaraku fi l iqraari biha fa hum mutafaadiluuna fi taxqiqiha tafaadulan la naqdiru an nadbita. Nee na bu fekkente ne jullit ñépp ànd nañu di wax laa ilaha illa allah, jullit ñépp a koy wax, waaye nee na nag dañoo rawante ci dëggal ko, rawante goo xam ne nee na mënuñu ko takk, niñ ci soree ci niñ ci rawantee ci dëggal laa ilaha illa allah, nee na suñu boroom rek moo ko xam. Ibnul Xayim rahimahullah di wax ne fal muslimuuna kulluhum mustarikuuna fi ityaanihim bi shahadati an laa ilaha illa allah. Nee na jullit ñi ñoom ñépp ànd ci di wax di seede laa ilaha illa allah, waaye wa tafaawutuhum fi maarifatihim bi madmuuni haasihi shahada wa qiyaamuhum bi xaqiha baatinan wa zahiran amrun laa yuxsihi illa allah. Nee na ñëpp ànd di wax laa ilaha illallah, waaye ni ñu rawaatee ci xam li mu ëmb ak taxaw ci àqam, aqi laa ilaha illallah li mu laaj ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, nee na ni ci nit ñi wuutee mbir la moo xam ne suñu borom rek moo xam nu mu toll. Mu ne am na ci nit ñi koo xam ne man takunu shahadatuhu mayyita. Nee na am na ñoo xam ne baat bi ñi ngi koy wax waaye baat bi dundut.
Baat bi dundul. Mu ne wa minhum man takunu naima. Mu ne am na koo xam ne mi ngi koy wax waaye day nelaw. Isa nubbihat intabahat, buñ ko yee mu yew. Mi ngi ko doon wax, xamul dëgg-dëgg li mu ëmb, waaye buñ ko yee fàttali ko, mu daal di yeewuwaat, daal di koy jàpp nam ko war a jàppe. Mu ne wa minhum man takunu muttajia. Nee na am na ñoo xam ne ñi ngi wax shahada bi waaye dafa mel ne dafa tëdd, maanaam defuñu la mu laaj, dañu tëdd fa ñu tëdd rek. Wa minhum man takunu ila alqiyaami aqrab, ne am na ñoo xam ne jóg lañ gën a jege, waaye taxul nag ñu jóg ba tey. Mu ne wa ruuxun ila alxayaati aqrab wa ruuxun saxiixatun qaimatun bi masalixi albadan. Mu ne am na ci fa ruuxun mayitatun wa ruuxun maridatun ila almawti aqrab wa ruuxun ila alxayaati aqrab. Mu ne am na ñoo xam ne seen ruux dafa dee, maanaam dundut, ruu gi dundut, ndax ruux moom ci boppam dafa laajaat ruux gu koy dundal, dafa laajaat ruux. Ruux ni muy dundale yaram moom itam lool la laaja geneen ruux gu koy dundal moom itam. Wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Moo tax suñu borom tudde alquran ruux. Alquran moom muy dundalaat ruux. Mu ne am na ñoo xam nag seen ruux dafa dee, moom la borom bi naan awa man kaana maytan fa ahyaynaahu. Ñoo xam ne seen ruux dafa feebar, dee la gën a jege, ak ñoo xam ne nag nee na seen ruux dund la gën a jege, ak ruux nag goo xam ne gu wér la moom, gu taxaw la ca la yaram wa laaj lépp ma ngi koy amal. Nee na ñoo xam ne itam seen seede laa ilaha illallah noonu la taxawee ci seen ruux, noonu la koy dundale. Dëggal shahadatu an laa ilaha illallah moom mooy laltaayu mbooleem diine ju fi mas a ñëw, ju fi ab yonent yi diine ju ñu mas a andi. Laltaay ba mooy laa ilaha illallah. Moo tax borom bi ne wa laqad arsalna nuuxan ila qawmihi fa qaala yaa qawmi ibudullaha maa lakum min ilahin xayru. Nuux bi ma ko yónnee ci aw nitam lu mu wax? Yaa qawmi ibudullaha maa lakum min ilahin xayru. Loolu mooy laa ilaha illallah. Jaamu leen Yàlla, ndax kat amu leen beneen buur bu ngeen war a jaamu bu dul moom. Maa lakum min ilahin xayru ji moo tolloog laa ilaha, ubudullaha ji moo tolloog illa allah. Wa ila aadin aqaahum huuda qaala yaa qawmi ubudullaha maa lakum min ilahin xayru. Loolu Nuux wax, loolu la Huud wax. Wa ila samuuda aqaahum saaliha qaala yaa qawmi ubudullaha maa lakum min ilahin xayru. Kon mooy kàddu gi nga xam ne baamu na ci làmmiñi yonent yi Shuayb, Muusa, Isa alayhimu salaatu wassalaam, ba mu nekk benn laltaay boo xam ne suñu boroom saxal na ko ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabudun. Musuma yónni ab yonent lu dul ma wax yu ko ne na wax ne laa ilaha illa ana, na xamal nit ñi loolu, kenn du buur bu yeyoo ñu koy jaamu ku dul man Yàlla. Wa laqad baasna fi kulli ummatin rasula an yabudu llaha wajtanibu taaxut. Xeet bu nekk yabal naa ci ñoom ab yonent. Yonent ba lu muy jàngale mooy jaamu leen Yàlla te ngeen wattandiku nag jaamu leneen lu dul suñu borom tabaraka wa taala. Tawhid kon moom mooy caabi wooteb yonent yépp, ci la ñu tàmbalee seenu woote, te itam duñ ko génn. Ci la nit ki di duggee ci lislaam, waaye wal iyaasu billah, ku ko weddi itam da ngay daal di génn ci lislaam. Moom mooy awwalu waajibin wa aaxiru waajib. Moom lañ bëgg mu gàttandu nit ki bu ñëwee àdduna, moom lañ sopp mu njëkk koo dégg Ndax ki juddu liñ bëgg mu njëkk ko dégg mooy kàddu googu di ashhadu an laa ilaha illa allah. Waaye ki génn àdduna itam li ñu bëgg mu mujj koo dégg mooy kàddu googu di ashhadu an laa ilaha illa allah. Kon mooy ñaari feggu yi nga xam ne ñoo ëmb dundu nit ki. Moo tax ci lañu war a tàmbalee ab woote bam sax ba dëgër, li ci des lépp ay bànqaasam la. Ndax garab bala ngaa wax ay car wala ngay wax ay meññet, da ngay wax dàtt bi sax ci suuf ba dëgër, ba ami reen ba dëgër. Su ko defee bu dëgëree rek, jërul nga naan dama wuti ay bànqaas def ci. Bànqaas yi ñooy génnal seen bopp, xob yi ñooy génnal seen bopp, meññet mi dikkal boppam. Waaye nag garab bi na dëgër rek. Kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluha saabit, asluha saabit bu saxee rek, wa faruha fi sama tuuti ukulaha kulla xiinin bi isni rabbiha. Bu saxee reen yi dëgër rek, bànqaas yi day daal di jolli jëm asamaan, waxtu wu nekk muy meññ, tuuti ukulaha kulla xiinin bi isni rabbiha. Moo tax jullit bi moom su pas-pas bi dëgëree rek, li ci des lépp jaamu Yàlla gi day rafet, waaye jikko yi itam dañuy rafet. Waaye su fekkee pas-pas bi dëgërul na, nga bëgg a jël pas-pas bi bëgg koo soññ ci jaamu Yàlla, bëgg koo soññ ci jikko yu rafet, te pas-pas ba wérul, loola du mën a dem bu boobaa. Day mel ne même bu wanee ay jikko loo xam ne yaa ngi koy gis ci moom, jàpp ne lu rafet la, jàpp ne lu baax la, luñ ca kole la rek. Mu mel ne garab goo xam ne meññut, waaye yow yaa jël meññet ma ñëw kole ko ci. Waaw, garab goo xam ne meññut, nga dem jël ay doom ñëw kol ko ci, ñu xoolee ah garab gi de tabarkalla meññ na, waaye ñetti fan rek ñu gis mu lax wow koŋ. Mooy ki nga xam ne amul pas-pas ba noppi nga di ko tagg naan moom kat ku baax la, yor na jikko yu baax. Déedéet, loola lu muy def ci kaw la rek ngir am lu mu cay wut wala am lu mu cay ragal, waaye du lu naturel ci moom. Du yàgg rek nga gis loola ne dëkku fa ndekete. Waaye meññet mi nga xam ne boo gisee borom bi ne kulla xiin, kulla xiin, tuuti ukulaha kulla xiin, loolu daf cee dëkk. Te gis nga néewul samarataha, waaye ukulaha la wax, ndax meññet du meññet yépp lañ mën a lekk. Waaye mu xamal la ne la muy meññ, meññet muñ mën a lekk la. Maanaam jullit bi na muy mel, melokaan bu baax buñ mën a jariñoo la. Tuuti ukulaha kulla xiinin bi isni rabbiha. Borom bi ne wa yadribu llahu al amsala linnaas. Suñ borom nag jox ne nit ñi misaal, ndax loolu luñ teg seen bët la. Garab moom ku ne gis na ni muy mel, procédure bi ni muy tàmbalee. Yaa nga tàmbalee ci jiw wa na baax, jiw wa na baax. Mooy que yow itam li ngay fas kalima bi na sell, moo tax mu ne kalimatan tayiba. Ni ngay wute jiwu teey, nga war a fas itam kàddu gu teey. Fa nga koy jiitam na sell, mooy xol bi nga koy fas itam, xol bi na laab na sell, bu fa leneen nekk, bu fa leneen nekk. Boo ko defee rek, te itam ñu di ko suuxate nag ndox moo xam ne mu baax la, ndax boo saw jiwu rafet na, sa suuf baax na, waaye ndox mi nga koy roosee moo baaxut. Kon itam ba tey doo am gàncax. Te bu dee pas-pasu laa ilaha illa, li koy roose mooy alquran. Alquran boo ko jiyee ba noppi moo koy roose. Moo tax borom bi ne isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana. Imaan ba fa nekkoon, boo ca sottee alquran rek, imaan ba di màgg di yokk. Wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana wa ala rabbihim yatawakkaluun. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu yebalee Muaas ibnu Jabal radiyallahu anhu Yaman, ne ko innaka taati qawman ahla kitaab, yaa ngi jëm ci nit ñoo xam ne kat ahlu kitaab lañ, maanaam daanañu jàng téere yi nga xam ne mooy diine yi fi jiitu woon. Kon nag fal yakun awwalu ma tad'uhum ilayhi ibadatallahi waxda, la nga leen di njëkk a woo na doon jaamu Yàlla rek te bañ ko booleeg dara. Ci beneen riwaaye fad'uhum ila shahadati an laa ilaha illa allah wa anni rasulullah. Na ngeen leen woo ci ñu seede ne suñu boroom Yàlla rek mooy ki ñu war a jaamu, man mii maay ndaw li mu yónni. Am.
Amma nag war goo xam ne war na ko ñu dëggal ko kàddu googu di laa ilaha illallah, suñ boroom daf ko tudd ci alquran lu bari. Bi mu tuddee yi nga xam ne yu mu xéewalal doomu aadama yi la, tudd ca yu bari ci suratul An'am, ba muy jeex nag mu ne zalikumullahu rabbukum, kooku leen defal yooyu day mooy Yàlla seen boroom, laa ilaha illa hu xaaliqu kulli shay, moo bind lépp. Kon nag yéen lu mu leen sant, faabuduhu, faabuduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil, jaamu leen ko, ndax kat moom mooy ki saytu lépp, dénkaanewul kenn dara, mayewul kenn fenn. Ñoo xam dañoo jàpp ne Yàlla daf leen a bàyyeeg ñeneen wala seen mbir da koo jox ñeneen. Wa huwa ala kulli shay'in wakiil, wakiil moo yore lépp, moo koy saytul boppam, dénkaanewul fenn, mayewul kenn, joxe déléguéwul kenn ay pouvoir yoo xam ne da nga cay def ne man Yàlla moo ma jox cër boobu moo koy def ci nit ñi. Déedéet, lim def loo nit daal mooy jot rek. Yonent yi ñoo gën a kawe ci nit ñi, te wa ma ala rasul illa al balaax, balaax weesu wuñ ko. Yonent bi amul benn pouvoir bu dul balaax rek, jottali. Wa ma ala rasuli illa al balaax, beneen pouvoir moom délégué wuñ ko. Moo tax mu ne ko xul innama yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Waxal ne man day dañ maa wax yu ne seen buur benn la, bu leen ne kii moo nu koy jottali naan Yàlla nee na, kon moom ci nguuru Yàlla gi la bokk. Déedéet. Fa hal antum muslimun, mu ndax nangu ngeen a jébbal seen bopp Yàlla te bañ caa boole dara. Wax ne wa ma umiru illa li yaabudu ilahan waxida laa ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Wa ma umiru illa li yaabudu ilahan waxida. Digaluñu leen lu may ngeen jaamu benn buur dong lañ leen jaamuloo. Loolu noppale na. Laa ilaha illa hu, ndax nag keneen nag dafa amul sax nag kuñ cay boole, daa amut, daa amut. Laa ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun, ak sellam ak màggaayam soree naag liñ koy booleel. Del wax ne a innakum la tashhaduuna anna maa Allahi alihatan uxra. Waaw, ndax yéen bu ngeen seetee dëgg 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 ngeen xool, ndax da ngeen seede ne Yàlla am na keneen kuñ koy booleel. Ngeen bañ a topp seen bànneex, waaye ngeen vérifier dëgg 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 xool li am, ndax da ngeen nangu ne am na ku yeyoo ñu boole koog suñu borom tabaraka wa taala. Yow da nga leen toog ne qul la ashhad, ne man de la ashhad, du ma seede ne am na ku ñu war a booleeg Yàlla. Qul, li ngay wax kay mooy innama huwa ilahun wahid wa innani bariun mimma tusrikun. Yéen ñi dem ba jàpp ne nag fokk ñu am luñ ko booleel wala kuñ ko booleel, man de génn naa ba set wecc ci li ngeen koy booleel. Mu dellu wax ne law kaana fihima alihatun illa Allah, asamaan ak suuf la wax ne bu fekkonte ne yeneen yàlla dañ fee nekk bu dul Yàlla, kon la fasadataa, kon ba tey yàqu ne. Fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun, ndax dañ koy xëccoo bu boobaa. Mattaxasa allahu min walad wa ma kaana maahu min ilah, idan la zahaba kullu ilahin bima xalaq wala ala baaduhum ala baad. Subhanallahi amma yasifun. Nee na Yàlla wutul doom, ndax doom dañ koy wéttalikoo ak di ko dimbandikoo, te suñu borom tabaraka wa taala moom soxlawul ndimbal, soxlawul ku koy wettali, ndax wéetul, ndax moom moom lépp. Wa ma kaana maahu min ilah, amul benn buur buy ànd ak moom bokk ak moom nguur gi, ndax nee na loolu su amoon la zahaba kullu ilahin bi ma xalaq. Nee na kon benn buur bu nekk da ngay dem ca la nga bind ne maa moom lii, kii ne maa moom lii, te kenn ku ne da ngay jéem a ëpp doole sa morom. Wala ala baaduhum ala baad. Xëccoo boobu ñuy xëccoo nag, nee na loola mooy tas àdduna bi su fekkonte ne yeneen yàlla am na fi. Neen goo xam ne nekk na ko neen kuy wut leneen di ko booleeg suñu borom tabaraka wa taala. Borom bi ne wattaxasu min dunihi aliha, nit ñi day ñi ngi wut leneen lu dul Yàlla Di ko jàppee lu ñu war a jaamu, lu leen amal njariñ wala mu mën leen a dàqal lor. Te nee na yooyee laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun, wala yamlikuuna li anfusihim darran wala nafa, wala yamlikuuna mawtan wala xayaatan wala nusura. Nee na yeneen yi ñuy jël di ko booleeg Yàlla, mënuñoo bind dara, ñoom sax dañ leen a bind. Te nee na mënuñoo dàqal seen bopp lor, wala yamlikuuna li anfusihim darran wala naf'an, mënuñoo xëccal seen bopp njariñ, wala yamlikuuna mawtan, yoruñu dee ba bu dee ñëwee ci ñoom ñu mën koo dàq, wala xayaatan, yoruñu ab dund ba suñu gisee koo xam ne dee na ñëw na ci moom, ñoom ñu mën koo may ab dund, wala nusuuran, yoruñu ak dekki, kon yoruñu dara. Am ittaxasoo min doonihi aliha, mu ne moo ndax dañoo jël leneen di ko booleeg Yàlla. Qul haatu burhanakum, andi leen seen firnde. Haada zikru man maiya wa zikru man qabli, bal aksaruhum laa yaclamuuna alxaqa fa hum muridun. Mu ne zikru man ma'i, muy Alxuraan ji ñu wàcce ci man de, mi ngi nii, kenn mënu ci am luy tegtale ne Yàlla war nañ ko boole keneen di jàmm. Ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci ay yonent yi itam, la ñu doon jàngale ci seeni téere, bu ca dul lu doomu aadama soppi, waaye ñoom la ñu jàngale rek, kenn mënu caa amit lu lay may firnde ci nga ne mënees naa boole Yàlla ak keneen. Hada zikru man ma'i wa zikru man qabli, bal aksaruhum la ya'lamuuna alxaq fa hum mu'ridun. Borom bi del wax ne: was'al man arsalna qablaka min rusulina aja'alna min duni rahmani alihatan yu'badun. Laajal ñi fi jiitu woon ci ay yonent, ndax mas na maa def keneen ku ñuy booleeg Yàlla di jaamu, ndax mas naa am? Déedéet. Wa anzir bihi allasina yaxaafuuna an yuxsaru ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafii laallahum yattaqun. Nee na Alquran jii waar ci ñi nga xam ne ñi ngi tiit di ragal ne dees na leen pang delloo leen ci seen borom. Te kat bu boobaa laysa lahum min dunihi waliyun wala shafii. Nee na kat bu boobaa amul genn kilifa boo xam ne mooy dox seen diggante ak seen borom, wala ku leen mën a tinu foofa, lu dul lu suñu borom tabaraka wa taala joxe ndigal, waaye lu dul loola tinu du fa mën a am. Mu ne da nga leen waar ci loolu ndax ñu am ko ragal Yàlla. Borom bi dellu wax ne: wallazina tad'uuna min dunihi laa yastatiuuna nasrakum wala anfusahum yansurun. Nee na li ngeen di woo di ko booleeg Yàlla, koo yaakaar di ko booleeg Yàlla, nee na mënu laa dimbali de, ndax mënta dimbali boppam. Laa yastatiuuna nasrakum wala anfusahum yansurun. Mënuñ leen a dimbali, mënuñu dimbali seen bopp. Borom bi dellu wax ne: lahu da'watul xaq wallazina yad'uuna min dunihi laa yastajibuuna lahum bi shay'in illa kabasiti kaffayhi ila almaai liyabluga faa wa ma huwa bi baaliqih wa ma du'aau alkafirina illa fi dalal. Nee na leneen li ñuy woote du Yàlla, nee na duñ leen wuyu de. Loo yaakaar di ko defe ne mën na laa xëccal njariñ woon mu dàqal la lor te du Yàlla, nee na du yàgg ba mu wuyu la. Nee na dafa mel ne rek ku tàllal gis am ndox, jëlu ko naan, waaye mu tàllal ay loxoom rek jëmee ca ndox ma, defe na ndox mi mooy ñëwal boppam ba egsi ci gémmiñam. Illa kabasiti kaffayhi ila almaai li yabluqa faahu, te wa ma huwa bi baaliqi, du ko jot mukk, ndax jaaru ko fa mu ko war a jaar. Ndox ma da nga koy jël naan, waaye doo tàllal say loxo jëmm ca, ndax ndox ma amul kàttanu mën a ñëwal boppam di duggal boppam ci sa gémmiñ. Borom bi del wax ne: wa man laa yujib daa'iya Allah, loolu ci làmmiñu jinne yi la ko wax. Jinne yi ñoom ba ñu déggee Alquran dañoo daal di xam waleeru Alquran li ko tax a jóg. Ñu ne: inna sami'na qur'anan ajaban, lu ko tax a jóg? Ñu daal di yahdi ila rusdi. Gis nga, ñoom xam nañ Alquran li ko tax a jóg, yahdi, Alquran yahdi, ndax saalikal kitaabu laa rayba fii hudan, hudan la, téere buy joxañ la, dafay orienté, dafa am fu mu lay jëmloo. Ay nit ñi Ñu ca bari moom dañu jàpp ne man ngay jàng alxuraan wala nga di ko dégg, waaye du changé ci li nga doon def dara. Melokaan ba nga nekkoon ak looy def doo ci déglu alxuraan. Alxuraan daal ma nga ne, yaa nga ne. Sa doxiinu bopp ngay dox wala doxiinu ña la rëddal aw doxiin weneen. Waaye jinne ñoom bañ ko déggee rek dañ ne alxuraan jii day wane aw yoon, yahdi ila rusdi. Ba ngeen ko dégg, kon lu leen ca war ñu ne fa amanna bihi, fa amanna bihi, nu gëm ko. Waaw, ku ko gëm noo de, wala nushrika bi rabbina ahada. Ngëm gay lay tax mu wér nag mooy nga bàyyi bokkaale. Waaye soo gëmee alxuraan ba noppi, waaye yaa nga gëm leneen boole ca, kon ba tey alxuraan jooju du la mën a, du la jariñ dara. Moo tax ñoom jinne yi ñu ne wa man laa yujib daaiya Allah fa laysa bi mujisin fi l ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Ñu ne kii di wooteel yàlla day, ku ko wuyuwut na nga xam ne mënoo rëcc yàlla ci kaw suuf, mënoo rëcc yàlla. Bu defee ne yaa moom sa bopp, lu la neex def, nangu woo topp njubug suñu borom tabaraka wa taala. Bis dana ñëw ñu delloo si la, te borom bi sax moo la may jàmmal googu ci kaw suuf, may la ak tal. Bu ko neexoon mu teg la loo xam ne dootoo tal sa bopp. Lim naan nasullaha fa ansaahum anfusahum, nasullaha fa ansaahum anfusahum. Dañoo mel ne ku fàtte yàlla, mu fàtte loo leen seen bopp, teg leen loo xam ne dutuñu tal seen bopp. Wa man laa yujib daaiya llaahi fa laysa bi mujisin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya. Nee na mënta am yeneen kilifa. Dafa am ñoo xam ne moom dañoo jàpp ne dañoo am yeneeni kilifa yoo xam ne ñooy dox seen digganteeg yàlla. Yéemu ñoo xam lu yàlla digle wala lu mu tere wala ku mu yónni. Ñoom daal am na fa ñu làqu ba pare, kooke mooy seen péete. Wa laysa lahu min dunihi awliya. Borom bi ne ulaika fi dalalin mubin, ñooñu de ñu ngi ci cànku di ko mat sëkk. Mu del wax ne wallahu yaqdi bil xaq wallazina yad'uuna min dunihi laa yaqduuna bi shay inna Allaha huwa samiul basir. Yàlla mooy atte, mooy dogal ci dëgg. Nee na leneen loo fi woo di ko booleeg yàlla mënul dara, mënta dogal dara. Borom bi del wax ne zalikum allahu rabbukum lahul mulk wallazina tad'uuna min dunihi maa yamlikuuna min qitmir in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabir. Gis nga suñ borom toujours rek ni muy xamlee boppam, zalikumullahu rabbukum, kii mooy seen borom. Leneen li ñuy woo nag di ko jaamu te du moom, nee na loolu toll ne xitmiir amuñu ko. Xitmiir, boo jëlee xooxu tàndarma, xar-xar boobu muy nekk ci digg ba, am na mbuum su sew su fay nekk, lu tuutee noonu. Nee na ñi ngay woo di leen yaakaar te duñu yàlla, amuñu sax lu toll noonu. Te nee na soo leen wooyee du ñu dégg woote ba. Waaye gis nga alxuraan, ndax bu jëkkoon koo bokkalu nekk fi barab mënoo fexe ba mu dégg la. Léegi nag koo bokkalu nekk fi barab it mën nga koo woo mu dégg la. Léegi nit mën naa ne ca France woote fii ñu dégg ko. Moo tax mu del si ne walaw sami'u, walaw sami'u, xam nga dane woon laa yasma'u du'aakum, boo leen wooyee duñ ko dégg. Mu des walaw sami'u, même buñ ko déggee, mastajabu lakum, duñ mën a wuyu. Gis nga kon alxuraan dafa ndar kepp jamono. Waaw, dafa ndar kepp jamono, ndax suñu borom xam na lii nar a xew lépp, xam na ne doomu aadama defal na leen fi moyen yoo xam ne buñ ko jëfandikoo danañ man di dem bay wax ak ku ñu bokkalul fu mu nekk. Bu jëkkoon koo bokkalul foo nekk mënoo wax ak moom. Moo tax mu dabaatal ne walaw sami'u mastajabu lakum, même bu ñu ko déggee duñ leen mën a wuyu. Wuyu ga mooy dëgg la mu la wuyu, du wuyu ga mu ne la dégg naa sa kàddu, mais la nga koy doyee mu def ko. Ndax yaa nga ca bato bu bato bi bëgg a lab, léegi man ngaa woo ka nga ne moom nga yaakaar, man na man boo ba jot ko téléphone ne ko nun kat ñoo ngi ci bato bi, bato baa ngi suux. Dégg na ko, xam nga, walaw sami'u dégg na ko, waaye mastajabu lakum. Léegi intervention ba ngeen bëgg mu def ko, ndax dana ko def? Du ko def, mënu koo def. Te nag nee na bu yowmal xiyaamee bokkaale googu nga ko doon bokkaale, woowoo yàlla li mooy di ko woo, da koy weddi. Ndax yowmal xiyaam ku ne da ngay bëgg a libéré sa bopp, doo bëgg ku la jege fenn naan la yow laa àndaloon. Gis nga gaa yi na leen inna kunna lakum tabaan, nun yéen lan toppoon. Fa qaala du'afaa, gis nga borom bi du'afaa la leen tudde, mooy ñi ñàkk fayda ba bàyyi fi war a topp suñu borom yem ca ñépp, Bàyyi ko fa dem di topp koo xam ne moom ñooma yam. Inna lasina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, ay jaam lañ ne yéen, seen nawlay jaam lañ, yow nga bàyyi ko fa topp sa nawlay jaam. Mel ne surga bi nga xam ne moroomum surgaam la topp, te muy surga comme moom. Waaw, amul añ, amul dépense, amul dara. Yow nga di ko surga wu ne moom laa yaakaar ab añam laaj, te moom amulub añ. Loolu su fekkonte ne xëy na këleen yilif moo ne la yow kat egsi woo ci man, yow diw laa la booleel. Mais suñu borom moom ci mbaaxam ñëpp la jox ñu am accès ci moom, ñëpp la ne mooy seen borom. Xam nga mënoon na yéen catégorie yu suufee yeeg yooyu moom boole naa leen ak yeneen gars yi rek, du ngeen egsi ci man, waaw, jotiwu leen ci man. Waaye Yàlla may la nga jot si ci moom, mu nekk sa borom ni mu ko nekkee boromum ñëpp, nga bàyyi ko fi di wut beneen. Sëñ bi moo tax borom bi tudd leen du'afa, ñu ñàkk fayda. Waaw, fa qaala du'afa lillazina stakbaru inna kunna lakum tabaan, nun de yéen lan toppoon, fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay. Waaw, ndax nag tey mbugalum Yàlla mi mën ngeen nu cee fegal dara? Ñu ne law hadaana Allahu la hadaynaakum, bun gindi ko woon gindi leen, gannaaw nun ngeen toppoon, nun danoo sànku, kon yéen da ngeen di sànku. Axwaynaakum kamaa xawaynaa, ni nu bewee sànku noonu, comme nun ngeen toppoon rek, fu ñu jaar rek fa ngeen di jaar. Law hadaana Allahu la hadaynaakum sawaun alayna ajasi'na am sabarna maa lana min mahis. Tey daal moo yem ci nun ndax dañoo muñ wala ndax dañ fay nekk di saalit, amuñu fu ñu mën a làqu. Borom bi dellu wax ne qul afattaxastum min dunihi awliya laa yamlikuuna li anfusihim naf'an wala darra. Waaw, ndax da ngeen di jël leneen lu dul Yàlla di ko def njaatige, di ko def kilifa ci koo xam ne yorul njariñ lu mën a joxe, yorul lor ju mën a dàq. Qul ud'u allazina sa'amtum min dunihi fala yamlikuuna kasfa durri ankum wala taxwila. Nee leen woo leen ñeneen ñi ngeen ne moom ngeen di booleeg Yàlla, bu lor amee ba xam ñoom danañ ko mën a teggeem de, wala danañ mën a wëlbati lor jooju ba du egg ci yéenam de. Fala yamlikuuna kashfa durri ankum wala taxwila. Borom dellu wax ne qul afaraaytum ma tad'uuna min dunillah in araadani allahu bi durrin hal hunna kaasifaatu durri aw araadani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmati qul xasbiya allah alayhi yatawakkalu mutawakkiluun. Neel yéen de li ngeen di jaamu te du Yàlla, bu Yàlla naree ci man lor ju ma bëgg a teg, ndax ñoom mën nañ koo teggi? Hal hunna kaasifaatu durri, wala suñu boroom namm ci man yërmande xéewal gu ma bëgg a defal, ndax ñoom mën nañ koo téye ci ne ma dama leen a toppul ñoom, ndax tam mën nañu téye xéewalu Yàlla? Hal hunna mumsikaatu rahmati, ñaar yooyu mënuñ ci dara. Kon nag qul xasbiya allah alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Neel man dey Yàlla doy na ma sëkk, duma ci boole leneen. Kon nag kuy wakkiilu na wakkiilu ci moom. Yooyu yëpp kon ay aaya la yoo xam ne suñu boroom da ciy xamle nu ñu ko war a wéetale, bañ koo boole ak leneen. Xel nanguwul sax ñu koy boole. Misaal yu leer la leen ci jox, ndax nit ki lu muy jël di ca féetale boppam, njariñ la ca war a wut wala mu mën koo dàqal lor. Mu xam la nag ne lor moom bu la ko Yàlla tegee amul kenn ku ko mën a teggi ku dul moom. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa hu. Xéewal bu la ko naree defal itam kenn mënu koo fanq. Wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli yusibu bihi man yasaau min ibadi. Kon nag looy xamee loolu ba noppi nag di ko boole ak keneen. Borom bi nag wane musiba mi nekk ci di wut leneen wala keneen di ko boole ak suñu borom tabaraka wa taala. Borom bi ne allazina yaj'aluuna maa allahi ilahan axar fa sawfa yaalamuun. Loolu la leen tëkkoo rek, fa sawfa yaalamuun. Ñiy jël leneen di ko booleeg Yàlla, danañ xam de, bu ñu yegsee, bu ñu faatoo rek danañ xam ne li ñu nekkoon erreur la. Allazina yaj'aluuna maa allahi ilahan axar fa sawfa yaalamuun. Laa taj'al ma allahi ilahan axar fa taquda mazmuman maxsula. Nee na Yàlla bu ko boole kenn, boo ko defee kat bis dana ñëw nga nekk ku ñu ŋàññ, ñëpp di la xas, nga nekk ku am gàcce, ku torox.
Wala tajal ma Allahi ilahan axar fa tulqaa fi jahannama maluman madxura. Nee na bul boole Yàlla keneen bañ di la sànni ci biir safara bu ëllëgee, nga nekk koo xam ne ku ñu yedd nga, ku ñu sori yërmande Yàlla ngay doon. Wa man yad'u maa Allahi ilahan axar la burhana lahu bihi fa innama xisaabuhu inda rabbih innahu la yuflihu alkafirun. Mu ne koo xam ne mi ngi jaamu Yàlla di ko boole ak keneen, wala muy jaamu leneen lu dul Yàlla, te nee na nag amu ca preuve. Maanaam Yàlla dafa bëgg looy jaamu, même yooyu soo gisoon ne am nga lay wu leer ci ne ñoom dañoo yeyoo jaamu, dañoo def lu ko jar, def ko, jaamu leen. Waaye danga ci amul dalil, danga ci amul dalil, mënoo wane ñoom lu ñu bind. Laa yaxluquuna zubaaban la borom bi la, walaw ijtamau la. Nee na ñoom ñëpp bu ñu dajewoon aw yoo wala weñ mënuñu ko defar, weñ yii di naaw mënuñu ko defar. Te wa in yaslubhum zubaabu shay'an laa yastanqisuhu minhu da'ufa taalibu wal matlub. Kon nag maa xadarullaha xaqa qadrihi. Te nee na weñ woowu bu leen xañee dara, bu yóbboo seen dara, maanaam nga yor sa mburu def ci bër, weñ wa ñëw tong ca am lu mu ca yóbbu, mënoo ko jotal. Waaw, weñ wa yóbbu na sa yëf, mënoo ci jotal. Wa in yaslubhum zubaabu shay'an laa yastanqisuhu minhu. Borom bi del wax ne wa man yad'u ma'a Allahi ilahan axara la burhana lahu bi fa innama xisaabuhu inda rabbi. Kookuy boole Yàlla ak keneen na xam ne ab rek leem suñu borom tabaraka wa taala moo ko yor. Innahu la yuflihu alkafirun. Fala tad'u ma'a Allahi ilahan axar fa takuna min almuazabin. Ngal la waay bul boole Yàlla ak keneen ba ngay bokk ci ñi mbugal bu ëllëgee. Wala tad'u ma'a Allahi ilahan axar laa ilaha illa hu kullu shay'in haalikun illa wajha lahu alhukmu wa ilayhi turjaun. Xool rek aaya yi ñëw ci bare. Wala tajal ma'a Allahi ilahan axar. Allazi jaala ma'a Allahi ilahan axar fa alqiyaahu fi l azabi shadid. Borom bi ne ki boole Yàlla ak keneen, sànni leen ko ca mbugal mu tar ba. Wala tajcalu maa Allahi ilahan axar inni lakum minhu nazirun mubin. Wa min annaasi man yattaxisu min duni llahi andaada yuhibbunahum ka xubbillah wallazina amanu ashaddu xubban lillah. Borom bi ne am na ci nit ñi ñuy jël leneen di ko dendale ak Yàlla, sopp yooya nañu soppe suñu borom tabaraka wa taala, wala sax sopp gu raw gi ñu sopp suñu borom. Ndax bu ndigalul keneen teewee, ndigalul suñu borom teew, ñu jiital ndigalul ka ca des. Waaye nee na ñi gëm Yàlla de ñoom seenu cofeel ci suñu borom tabaraka wa taala moo gën a fare kaw lépp, moo fare kaw sax ñoom ni ñu bëggee seen bopp. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah.
دعوة وربي يبارك فيها، علماء أفاضل حافظوا عليها. دعوة وربي يبارك فيها، وعلماء أفاضل حافظوا عليها. وادي نصيحة بنصح بيها، ما تنسوا الفضل للي راعيها. وادي نصيحة بنصح بيها، ما تنسوا الفضل للي راعيها، ما تنسوا الفضل للي راعيها. سلفي وأقولها لأي جليس، دعوة عظيمة وفخر أنيس. سلفي وأقولها لأي جليس، دعوة عظيمة وفخر أنيس. شفت القيم أبو إدريس، عقل وحكمة مسخر ليها، عقل وحكمة مسخر ليها. دعوة وربي يبارك فيها، وعلماء أفاضل حافظوا عليها. دعوة وربي يبارك.